أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورحم الله أصحاب رسول الله وقد لاقوا كل مرارة حراء ليصل دين الله إلى كل بقعة وآواه. هم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم حنين والدماء تصبب. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi santaat sunu borom subhanahu wa taala ci dogal gi nga xam ne dogal na ko ñu fekk waat bis bu tedd bi di bisub aljumaa, waaye di ko santaat ci def gi nga xam ne def nañu ko ñu nekk ay jullit. Looloo tax ñu ngi seerewaat sunu ngëm di wax ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag di julliwaat ci yonenteem bu tedd boobee, Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala dolli ay xéewal moom ak ay sahabaam. Ginnaaw bu loolu jàllee, dañuy ñëw rek ci thème bi nga xam ne moom la ñu indi woon ngir fas yéene ko waxtaane, di yaakaar ñépp nag ñu jariñu ci, moo di at-taawun. Waaye nag buñ ne at-taawun, dañuy wax ne at-taawun alal birri wa taqwa, ndax dañuy gis ne at-taawun dafay am ñaari façon. Dafa am boo xam ne daruri yu la, maanaam mënut a ñàkk. Dafa mel ne suñu borom bi mu bindee àdduna si rek dafa def, dafa mooñaale ak nit ñi taawun boobu nga xam ne moom la waykat bi wax naan annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Nga xam ne loolu moom mënuñu cee ñàkk dimbalante, dañ ciy aajowoo, dañ ciy maanaam soxlante. Nga gis ne da ngay gis ne ki nga xam ne dafay jaay toujours day soxla ñuy jënd, waaye ñiy jënd ba tey toujours dañuy soxla ñi nga xam ne ñooy jaay. Boo ko toppee ci mbir yépp noonu lay demee. Ba tey am na ku doon wax, benn bindkat, ne nit ki fi mu toll nii, fi mu juddoo ba ni ñu koy denc ci biir suuf, dafay day aajowoo moroomi nit ñi ñu koy dimbale bu baax a baax a baax. Ndax boo xoolee nit ki bu gënee jamono faaw dañ koy taxaw, bu demee ba toll ci man dara it dañ koy booleeg ñu man dara ñi taxaw ko ba man dara. Waaye bu demee ba man dara ba mënal boppam it faaw muy aajowoo moroomi nitam yoo xam ne dañu koy dimbale. Ba buñ ko dencee ci biir suuf si sax dana aajowoo ñu koy dimbale, ndax faaw ñu koy ñaanal. Waaye bu ñu xoolee beneen taawun bi nga xam ne ca dëgg-dëgg moo ñu tax a jug, mooy dafay doon maanaam mbooloom nit wala ay nit yoo xam ne dañoo ànd booloo ci seen biir, boole seen doole ak seen alal ak seen am-am ngir jëmmal dara. Waaw, loolu mooy taawun bi nga xam ne ci lañu fas yéene waxtaane. Loolu nag boo xoolee da ngay gis ne bu yàgg amoon na fi njëkk lislaam di ñëw. Da ngay dégg sax ñi nettali naan giiru sàngam dañoo benn woon, giiru sàngam dañoo benn woon. Waaye loolu nañ ko doon defee ak ni nga xam ne moom la ko lislaam di defee bokkut, ndax ñooñu amaana ñu daa dimbalante bay dimbalante ci ak mooy Yàlla. Waaye bi lislaam dikkee dafa tere loolu. Moo tax mu ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Moo tax lislaam du dimbale kenn ci tooñ ak noono. Maanaam boo tooñee sax moom moo lay njëkk a teg ay daan, balaa kenn ñëw sax naan day fayu, moom moo lay njëkk a teg ay daani boppam. Waaye buñ xoolee ba tey taawun boobu dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la, loo xam ne mënut a ñàkk. Doy na rek ci solo si ñu ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko digle, ndax ñun ñëpp ko jàng, mu ne dee leen dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Waaye yëmut foofu, ndax ku baax salaay salaam nee na al muminu lil mu'min kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Kon mu ne jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ni ki ab tabax, yaani maanaam dañoo war a bennoo di dimbalante bu baax a baax. Ndax ku nekk gis na ne tabax moom bala moo taxaw dafay composé woo ci yu bari, lu mel ni ki suuf saak ndox maak birig yaag, lu ci nekk day ñëw ab miir door a taxaw. Ku nekk xam na ne bu lenn beroo rek du taxaw. Kon nag noonu lañ war a def, ànd bennoo ci suñ biir, nga xam ne lépp luñ bëgg a taxawal danañ ko taxawal.
Ba tey bokk na ci importance am, da ngay gis ne maanaam ba àdduna si sosoo ba tey, lépp loo xam ne maanaam taxaw na fi lu am solo rek, mbooloo moo ko taxawal, mbooloo moo xam ne dañuy ànd dimbalante. Ba ci maanaam l'islam ji rek, boo xoolee da ngay gis ne ku baax salaay salama, sahaaba yi dañ ko daa dimbale bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax boo xoolee Abu Bakr Siddiq fi mu ko féete woon, nga jël ku mel ne Seydina Omar, wala nga jël ku mel ne Seydina Ousmane, ba ci sahaaba yëpp yëpp rek dañ ko daa taxaw di dimbalante ak moom. Ndax da ngay gis ne Abu Bakr Siddiq ñu bëri fi mu toll nii dugg nañ ci lislaam jaar ci loxoom. Kon loolu day wane ne daan nañ ko dimbale bu baax. Moo tax fi mu toll nii ba Alquran di wax bi mu ne Muhammadu Rasulullah, jékku-jékkul ne ashidda ala kuffar, dane Muhammadu Rasulullah, dane walladina maahu. Kon mu bàyyi leen xel bu baax, ndax ñooñ ñoo àndoon ak moom di ko dimbale. Ba tey da ngay gis ne suñu Borom subhanahu wa taala mënoon naa yónni yonente bi, def ko mu nekk koo xam ne li mu ko bëgg a taxaw, li mu ko bëgg a maanaam réalisé, li mu ko bëgg a maanaam yónni lépp mën na koo defloo moom rek. Maanaam sunu Borom ci dogalam ak ci kàttan mën naa def yonente bi li ko sunu Borom bëgg a maanaam mission bi mu koy doxloo moom rek mu dox ko, te du am kenn koo xam ne moo ko ciy jàppale. Waaye boo gisee mu boole ko ay nit yoo xam ne dañ ko ciy dimbale, loolu dañuy wax ne ba tey maanaam darsu la pour jàngale rek, dégg nga, ne mbooloo wala ay dimbalante ci biir nit ñi munta ñàkk. Bokk na ci li nga xam ne it dafay wane solo si mu am, mooy ku riche bu ñaanee dara day wane maanaam riisaayu mbir ma. Ndax maanaam da ngay gis ne ku tedd ci sunu Borom subhanahu wa taala dafa mel ni daf doon ñaan sunu Borom koo xam ne moo ko dimbale, moo koy dimbale. Nga xam ne kon loolu day wane importance su maanaam dimbalante. Ndax boo xoolee Sayyidina Musa radiyallahu anhu, am na fu ñu waxee naan: waj'al lii waziran min ahli Haaruna axi usdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Mu ngi doon ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal ko Haarun mu nekk loxol ndey jooram. Boo xoolee sax am na faneen foo xam ne dafay wax naan: wa axi Haarun huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukazibun. Kon loolu lépp rek ngir di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala koo xam ne mooy nekk loxol ndey jooram, di ko dimbale bu baax a baax a baax. Kon loolu rek maanaam ñaan gi ko digle gi ko sunu Borom digle, ak maanaam wax gi ko yonente bi wax, ak maanaam ñaan goog ko yonente Yàlla Moussa doon ñaan, bokk na ci nga xam ne dafay tegtale maanaam importance bu mu am. Bokk na ci it ay njariñam moom at-taawun alal birri wa taqwa, mooy maanaam dafay yombal ab liggéey. Maanaam da ngay gis ne maanaam ay nit bu ñu bokkee ab liggéey, ku ci nekk dafay féetewoo benn pàcc. Boo xoolee ci président yi tey jii, da ngay gis ne dañuy jël ku ci nekk dañ koy féetale fenn. Boo ko defee seenub liggéey mën a yomb, ki yor daaxiliya, ki yor xaarijiya, ki yor tarbawiya, ku ci nekk ak la ngay féetewoo. Waaye fi mu toll nii moom kenn rek bu fekkoon ne dafa bëgg a jël lépp féetewoo ko, du sotti sax. Kon bokk na ci ay njariñam, dafay yombal ab liggéey. Bokk na ci njariñam ba tey, dafay fekk liggéey boo xam ne maanaam dafay istighra, maanaam dafay labal ay waxtu yu bëree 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 bëri, mu def ko ci, dégg nga, ab diggante bu néew. Bu ma ko doon misaal rek tey jii, dama koy misaal ci lu mel ni ki ab tool. Bu ko kenn nit dong di ko taxaw, xam nga ne mën naa am ay weer wala mu am ay fan yu bëree bëree bëri. Waaye da ngay gis ne bu ñu santaanee ba nit ñi ñëw, fi mu toll nii daanaka mën nañ ko liggéey ci bis bi. Kon maanaam mbooloo moo xam ne dañuy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, ba tey loolu day yombal seen liggéey, waaye day gaawal seen liggéey. Ba tey bokk na ci it ba tey mooy mbooloo fu ñu àndee nekk benn, mooy kenn maanaam du leen ñime, maanaam kenn du leen ñimee song ci gàttal, te it boole ci lu ñu song daan ko. Moo tax da nga daa dégg arab yi daal léeb naan yadullahi ma'al jamaa, maanaam sunu Borom toujours dafay ànd ak mbooloo mi. Ba am na menn mag mu baax ci réew mi moo xam ne buñ mosaana wax xadis bi ci wetam, buñ mosaana wax aljamaa rahma, nam ko daa firee danaa aljamaa mbooloo day rahma, lu ñu jéem man ko. Noonu la ko daa firee, mu nekk wax joo xam ne ju ama am solo la. Ba tey nga gis ne am na góor goo xam ne ba mu demee, maanaam loolu lépp rek ngir wane maanaam importance bi nga xam ne moom la bennoo ak dimbalante am. Ndax boo nee dimbalante rek faaw bennoo am, mënut a ñàkk. Bi mu demee ba toll ci waxtu yiwiku, maanaam génn àdduna, Dafa dajale njabootam gi yëpp, ku ci nekk mu dafa dajale njabootam gi yëpp, daal di leen di jox maanaam sayu ab xeej, maanaam daal di dajale ay xeej yu bari def ko ab say jox leen ko, ne leen damm leen. Bañ jéemee jéem mënuñ koo damm, mu daal di koy tàqale, daal di koy def par benn, ku ci nekk mu jox la benn xeej na la dammal. Biñ ko jëlee ñu damm ko damm bu yomb. Léegi nag loolu ab jàngale la ci jublu woon, mu wan leen foofu ne leen boo leen booloo doo leen yomba damm, doo leen yomba daaneel, waaye boo leen tàqalikoo rek kon nii lañ leen di def. Ba tax mu doon leen wax ca ay bayit naan leen: kunu jami'an ya baniya iza tara xadbun wala tatafarraqu ahada. Mu ne yéen samay doom, na ngeen nekk maanaam benn ak lu mën a xew, bu leen dara gaaree na ngeen nekk benn, waaye bu leen tàqalikoo. Kon mu ne taba rimaahu iza ijtama'na takassara fa iza taraqna takassarat afrada. Comme mu misaal leen ko ci xeej yi nag, gis ngeen ne maanaam xeej yi bi ñu booloo dañoo naqari woona maanaam damm lool, waaye ba ñu tàqalikoo dañ leen a damm bi suhula. Ba tey dañ koy misaalal rek ci benn xayawaan boo xam ne asad la, gaynde. Maanaam bi nga xamee ne mu ngi nekk ci àll bi moom ak ay yeneen xayawaan ñu koy wax maanaam ay nag, ñetti nag la yoo xam ne dañoo ànd bennoo, ñooy bokk chaque jour, maanaam ñooy bokk fu ñuy nekk, ñooy bokk fu ñuy foree, ñooy bokk fu ñuy naanee. Ba mu leen bëggee jëfandikoo nag te xamul fan lay jaar, xam na ne bu leen songee mbooloo lañu, ñoo ko ëpp doole fop, dañ koy faagaagal. Dafa fexe ba dugal maanaam ak tàqaliko ci seen diggante, ku ci nekk maanaam mu fexe ba jaay la ba nga tàqaliko ak sa morom. Bañ tàqaliko nag ci noonu maanaam la leen faagaagalee par kenn kenn. Waaye nag ñu gis ne taawun boobu ak benn boobu dafa nekk loo xam ne fi mu toll nii umma islami bi dañu ko aajowoo lool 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 lool, ndax gis nañ ni teqalikoo yi bëri na lool. Wax dëgg fa Yàlla, ku ci nekk daanaka yaa ngi jël sa yoonu bopp, te noonu lislaam yi jamono bu nekk ñu ngi bennoo ngir faagaagal lislaam rek. Waaye diggante bi nga xamee ne ñoom ñu ngi bennoo, ñun ñu war a bennoo jàmmaarloo ak ñoom, ñun dañuy tàqaliko. Kon yaakaar naa bu yàggee ñoom jëratul sax ñi takkaayu di jug di ñi song, mën nañoo toog di xool rek ñuy reyante ci suñ biir. Loolu nag rawatina ci turuxu suufiye yi, ndax dañuy gis bu baax ne ku ci nekk daanaka day ràcc jëmale ci kanamam, ku ci nekk naan waaw di wax ay wax yu doy waar. Man ngaa gis sax nit maanaam di waxal nit, di wax di défendre ab sëriñ, te fekk sëriñ boobu xam naa jéppi na ko bu baax a baax a baax, ndax loolee muy def ak tàqali ko ak tasaaroo rek la lay jur ci umma bi. Te ñoom ñu fi jiitu woon dawuñ ko def, dañoo nawloo woon seen dañoo nawlante woon seen biir, te xam ne maanaam ñoo bokk lépp, benn Yàlla bi ñoo ko bokk, ñoo bokk benn yonente bi di yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ay nit nag bu ñu bokkee dara loo xam ne mënuñu ko séddoo, dañuy boole seen doole te jéem a aar loole. Waaye bu ñu tàqale ko, ab jaambur mooy jóge fee daa di yàq loo lépp. Kon nañu xam ne yoon yee wuute rek, waaye jëmuwaay yi moom benn la, jëmuwaay yépp benn la, te mooy Yàlla ak yonente bi, ñépp fa leen jëm. Lu mel ni tey jii rek nit ñi ñi yónni leen ci ab tool, ne leen dugg leen ci tool bi, waaye nag tool bi am ay bunt yu bari, ku ci nekk bunt ba ngay jaare du bokk ak ba sa morom di jaare. Buñ ñëwee ku ci nekk la nga gis ci bunt ba nga jaare rek ngay wax, fekk benn tool bi la ñuy wax. Kon tool bi benn la, dart bi moom benn la, banqaas yépp maanaam dafa mel ni ki garab rek, dart bi benn la, ay banqaas yu bari soqeekoo ci banqaas yépp nag ci benn dart bi la ñuy dellu, muy ku baax salaay salaam. Loolu nag sëriñ bu mag bi doon na ci yeete bu baax naan: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad Tijaani. Daan ne maanaam bépp werd boo xam ne nit ki jël na ko, werd boobu daf koy yóbbu ci sunu borom subhanahu wa taala, moo xam werdub si Abdul Xaadir Jeylaani la, moo xam werdub si Ahmad Tijaani. Kon fam lay yóbbu benn la rek.
Kon daal bu ñu bàyyee xel loolu, yaakaar naa te gën cee yeewu, danañu dellusiwaat te boolewaat suñu doole ñun ñëpp. Ndax fi mu toll nii am na ñoo xam ne dañoo taxaw temm ngir faagaagal islam. Kon tomb bi jar na maanaam nit ñëpp bàyyi ko xel te dellusiwaat ci bu baax, xam ne ñu njëkk ñi ci lañu nekkoon, te ñun dañ leen a war a maanaam xenc bu baax, topp leen. Fi ne lislaam loolu rek a taxoon mu am doole. Maanaam fi mu toll nii boo ci masaana laal kenn, ñoom ñëppay jugandoo. Waaye fi mu toll nii da ngay gis ne koo xam ne maanaam dañoo topp bopp sa bopp bi daal ba mu ëpp, ba nga xam ne dañuy mel ne dañuy xaw a seetaan lislaam. Kon daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy taxaw ni foofu insha Allah rabbi. Alhamdu awalu da'wana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit ñi, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ne seede ne amul benn buur bi ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonenteem di ab jaamam. Di leen dénk sama bopp, di leen dénk ci ñi gën a ragal Yàlla bu baax a baax. Bokk na ci ragal Yàlla boobu ñu sàmmonteeg julli, julli gi nga xamee ne moo gën a am solo lépp luy am solo. Ci am soloom ron na ci ay xadis yu bëree bëri di wax ci loolu, di wax ci importance am. Doy na benn, doy na sëkk benn rek ñu jël ci. Waaye nag bokk na ci li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamee ne si sàmmonte naag julli juróom ca rukoox ya ak sa sujjóot ya ak ca taxawaay ya ak ca waxtu ya, mu xam ne Yàlla moo ko farataal ci moom, su ëllëg yawmal qiyaama dana dugg àjjana. Ba léegi bokk na ci julli ak importance am, ñu war kaa gën a bàyyi xel ñun julli ñi, malaaka yi nga xamee ne suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñi ngi suyoo suñu Borom tabaaraka wa taala te duñ ko tayyeel mukk. Doy na sëkk maanaam royteef ci malaaka yi. Ba léegi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamee ne si sàmmonte naag julli bu baax a baax, su ëllëg yawmal qiyaama dina am ak leer te dana mucc yawmal qiyaama. Képp koo xamee ne si sàmmonte wut ak moom nag, su ëllëg yawmal qiyaama du am ak leer, du am ak mucc, te bu ëllëgee day bokk ak ñi nga xamee ne way alku lañ, ku ci mel ne Qaaruun ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf. Bokk na ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg yawmal qiyaama jëf bi nga xamee ne moom lay njëkk a xisaab mooy as-salaat, julli. Bu xasee bu baax rek lépp baax na, bu xasee ba maanaam yàqu, jàppal ne yow perte nga, da ngay bokk ci ñi nga xamee ne way perte lañ. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man de sama xol li koy seral Yàlla mi ngi koy def ci ak julli. Kon julli lu am importance la. Ba léegi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndénkaane bi nga xamee ne moom la mujj ne ndénkaane mooy julli, ñu sàmmante julli bu baax a baax. Doy na sëkk ñu jël benn exemple ci sëñ bu mag bi. Moom boo ko gisee jëmm ji rek dana jox jëmm kuy julli, ngir lan? Foo ko mën di fekk mi ngi takkoo kurus gi ak sàlle gi nga xamee ne ci lay jàppee. Doy na sëkk ci exemple. Ba léegi ñaan na suñu Boroom taala dëkkam bi nga xamee ne mooy Tuuba, ñuy sax di julli bu baax a baax ba ila yawmi diin. Bokk na ci bayit bi mu wax ne: wa tuthbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xamsi dëban yaa xakim. Kon mbokk yi, julli am na solo lool, waaye dafa am boo xamee ne moo ci am importance bu baax a baax, te mooy julli jumaa. Ibnu Abbas, saxaabiyun jalil, saxaab bu màgg la, yal na ko Yàlla doole gërëm, wax na ne Yonent sallallahu alayhi wasallam lim naan soññee ci julli ajjuma moo gën a bari yim naan soññee ci yi nga xamee ne bokkut ak julli ajjuma. Kon Yonent sallallahu alayhi wasallam ku fonkoon julli ajjuma. Ba léegi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñi nga xamee ne de duñ julli ajjuma te amul benn ngant bu ko waral, Yàlla loolu de da leen jural maanaam ak kaska xol. Te képp xam, ñëpp xam ngeen ne képp koo xamee ne si Yàlla kas nga xolam, bu ëllëgee yawmal qiyaama day bokk ñi nga xamee ne ñi texee di, te mooy walahum adabun azim. Mbokk yi, ajjuma de am na ay teggin, am na ay teggin. Képp koo xamee ne ngay julli ajjuma war ngaa sàmmanteeg moom bu baax a baax. Bokk na ci ay tegginam mooy sangu. Bala ngaa dikk nga sangu ba seet wicc. Boo sangoo ba noppi nag, maanaam bu fu toog di jëfandikoo wala ngay nelaw, déedéet. Boo sangoo ba rek nga génn dem jàkka ji. Ba léegi bokk na ci teggin ajjuma, sa melakaan, sab taar nga fonk bu baax a baax, set, taaru, di xeeñ lu neex te bul xeeñ lu naqari. Rawatina ñi nga xamee dañuy liggéey, ñiy liggéey li ñu bëgg mooy Ajjuma bu xasee ba jege rek, ñu gaaw jege si, dem sangu ji, préparé, sol yére yi nga xamee ne moom la ñu war a sol. Ba léegi mbokk yi, bokk na ci teggi ni mooy dox sa tànk, ndax yéen saa dafa wax ne ki nga xamee ne si daa bëri ay jéego mooy gën a bëri ci ki nga xamee ne daa néew ay jéego. Kon dox sa tànk tamit lu am solo la, ci tiyaaba yi la bokk. Ba léegi bokk ñu teggi ni ajjuma, maanaam soo dikkee fa nga toog rek yam fa, te bul jéggi sàppe yi nit ñi, ndax yéen saa sallam dana tere loolu bu baax a baax. Ab bis am na benn saxaaba bu mosaan ñëw ci jàkk ji di jéggi sàppe yi, mu ne ko toogal fa nga nekk, ndax yaa ngi lor nit ñi. Ba léegi sa salam nee na képp koo xamee ne si dafa ñëw ci bisu ajjuma di jéggi sàppe yi nit ñi, na jàpp ne yoon wu muy jéggi noonu, na jàpp ne yoonu sawar la woo xamee ne moom lay xàllal boppam. Kon mbokk yi, nañ maytandiku di wax ci biir imam bi xutba, nañ wattandiku baax a baax, ndax loolu day yàq julli gi. Mbokk yi, inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar. Kon jaariwut ci bépp jullit ñu joxe julli ba noppi te maanaam julli gi du am jeexit ci ñun, daa war a am jeexit bu baax a baax ci ñun. Comme ni ka kenn ci borom xam-xam waxee ne dëgg-dëgg julli de mooy nga fexe ba julli gi nga julli ak julli gi sa topp da ci def benn bàkkaar. Comme misaal, bu julli woon suba ba tisbaar di ñëw da ci def benn bàkkaar, noonu nga xamee ne julli gi nangu nañ ko. Kon jaadu na ci bépp képp koo xamee ne nopp na ci julli gi, maanaam mu bàyyi wax ju ñaaw, moo xam wax la, moo xam jëf la. Ba léegi bokk na ci li nga xamee ne jaadu na ci ab jullit mu daa koy def, mooy su jullee ba noppi muy ñàkk a tàbbi ci deru nit ñi di leen jëw wala muy def lenn loo xamee lu ñaaw la. Ba léegi bokk na ci li nga xamee ne daa war a am jeexit ñun buñ jullee ba noppi, mooy suñu làmmiñ bi ñu daa koy téye bu baax a baax, téye ko ba duñ ci wax loo xamee ne Yàlla da kaa tere. Ba léegi bokk na ci li nga xamee ne buñ jullee ba noppi war nañ kaa sàmmante moom bu baax a baax, téye ko, mooy suñu xol bi ñu daa koy laabal ci lépp loo xamee ne lu ñaaw la, te ñu yéenante jàmm ci képp ko gis mu nekk sa jullit te moo ko jullit, nga dekk yéene lu baax, comme ni ko tabaraka wa taala wax ci Alquran ne: yawma la yanfau maalu wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon toll nañ ci waxtu woo xamee ne si waxtu nawet la. Ñu ñaan Yàlla bu baax a baax mu sotti nawet bu baax a baax ci ñi nga xamee ne ñooy maanaam baykat yi. Yàlla dimbali leen bu baax a baax, liñ ci yéene ci lu baax Yàlla def ko, te taw bi nekk taw boo xamee taw bi njéggal la, taw bi yërmaande la ci bépp jàmm. Kon ñi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te may ñu loo xamee ne jëf ji ñuy jëf dana mën a dëppoog ngërmaneem. Te ñaan Yàlla subhanahu wa taala ba léegi mu aar ñu ci seytaane te dëgëral ñu te dimbali ñu te mu faj aajo yépp, te Yàlla moo gën a xam aajo ku nekk mu faj ko. Yàlla kese moo ko mën a faj nag. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.